Bu ngeen xamoon bésu penc ma, képp kuy dekki taatu neen ngay def ni la sa ndey juree ak sa baay juree, ni nga juddoo noonu ngay dekkee yombal xiyaam. Képp nag ku sa xel xalaat, lu mu foor ci yow, lu mu màgg-màgg, lu mu am kattan, lu mu sell sell, ku mu mënti doon, ëllëg yombal xiyaam da nga naan dumm futteeku jàkkaarloog suñu borom. Jinne yi wër leen, ndax nit ñeme aadama dafa capable, dina jéem a wut fu mu daw, waaye Yàlla bañ ngeen rëcc, moo tax da leen di wërale jinne yi. Jinne yi wër leen. Bu ngeen gestoo ba yem ci jinne yi, da ngeen di tiit. Jinne yi tamit dañoo bari pexe, malaaka yi ñoo leen di wër. Yàlla jiital safara di ko xëcc, muy ñëw, muy yuuxu di dang-dangi. Yonent yi sax dañuy tiit di daw. Yonent yu mag yi nga xam ne Yàlla da daan wax ak ñoom, ñoom yonent Yàlla Moussa, Isa Ibnu Mariama mi nga xam ne Yàlla da koo yëkkati yéegal ko kaw asamaan, sa yonent Yàlla Ibrahima mi Yàlla ne woon sama xarit nga, ñooñu ñëpp dañoo daw. Kenn du tal sa doom, kenn du tal sa njaboot, kenn du tal kenn, ku ne sa bopp nga tal. Yow nga taxaw naan da nga fay fekk koo xam ne mi ngi génn sullam bi mel ni sull bu toll ni 25 centimètres, ñuul kukk, mu def bëñam yi mel ni ko sax sumbi pont la ma waxoon doomu lay jël génn. Yow saa buñ la jàppee, jàpp ñu la ci xaala laaxu, jàpp ñu la ngay jàng Alxuraan, jàpp ñu la ngay jàng sëy bindu maam, jàpp ñu la dara. Yow daal saa buñ la jàppee yaa ngi jàpp ci daanu li ko colonel wax, say rab a bëgg mballu. Waaye bu dee da nga bëgg mballu, dëkk boobu nga nekk ci Bawal, nañ la fa jëndal laalo, nga jël ko di ko diw ci sa taati te noppi. Mel nit ñi jàmm. Ñeme nga daanu, ñeme nga génn sa sullu bu ñuul bi di ko joxoñ, di ko won nit ñi. Ba pare doome xaraam yi naan dañ lay toppaka, dañ lay nangama nangam ak naan yaay sama wasila. Yow mere naa la to Ablaye Diop, mere naa la torop. Wasila boo xam ne moo génn sullam, ñu laaj la ndax moom la, nga ni moom la, moo génn sull bi, sullu baa ngi nii, moo ko wone, joxoñ ko, nga taxaw naan kii mooy sama wasila, taxaw naan xale bu jigéen bi jubul. Yow yaa jubul, yow yaa jubul, yow la sa
Dinañ ñëwaat fi nga ne xaw na bëri bëri tuuti le temps ngay déplacé wu, sëñ Pape. Waaw, sëñ Pape, fu mu nekk daa xaw a bëri bëri bi, donc xaw ma dañuy dugal publicité wala dañuy déglu ñii, après ñu doog a ñëw si publicité yi. Ah, sinon ñu dugal trois publicité, après ñu jox avocat mooy ñëw, après Kia TV, après Baron, après Tin, après ñu ñëwaat si yeneen publicité bëri. Gars yi, waaw, publicité da ngeen di tapoter nag, tapoter bi daf si am solo, gars yi, mooy dëgëral live bi. Waaw, léegi ñu ubbi nopp yi nag, ñu déglu publicité bi. Ci Yàlla ci.
Mooy li nekk sa naq bi bu xasee wàcc, bu ñëwee ba sa cokkali tuuru.
Tapur lay li nekk sa naq bi bu xasee ba wàcc sa coq yi. Ah, Yàlla baax na.
May bañ mooy li nekk sa naq bi bu xasee wàcc, bu ñëwee ba sa cokkali tuuru, bu ngoonee mën ngaa bañ a sawar lool. Dama bëgg li nekk sa naq bi nga téyel ma ko sa naq bi. Waaw, ba moo lay katt ngoon rek. Waaw, lépp jokk, lépp génn, noonu laa ko bëggee. Waaye bu wàccee léegi dalay teel a kii, moo tax denc ko ba kattante ngoon gi rek. Bu ngoonee boo ma koy raayal, di ma raayal copparit bi, di ma ko baaraamal, ma la koy raayal, di la raayal bopp bi nga koy gis. Waaw, su boobaa du ko tollanti ba ngoon koy bi ñëw génne ko ñu envoyé la ko incha Allah. Maa ngi nii di dallu, bu ngoonee leen déggante incha Allah. Bu ngoonee leen déggante, bëgg naa ñu teel a déggante sax bu soobee Yàlla, ndax moo ma gënal. Ngoon moom bëgg naa gis sa coppari bu baax. Waaw, gis sa coppari bi, gis sa lépp.
Way coppet ne ko ci pay.
Feebar daa feebar.
Man waaw, xamul boo gisee coppet sëñ bi nag, wax dëgg fa Yàlla, astafirullah. Waaw, loolu boo ko gisee loo si gagné sëñ bi nag nit. Ah, man daal gars yi jaaxal nañ ma xanaa nag. Ah, boo ko gisee, ah, sëñ bi bëgg na gis lu ah baax na.
Ngoon moom bëgg naa gis sa cokkali bu baax. Waaw, gis sa copparit bi, gis sa lépp ba ngoon chéri. Waaw, naa la defal vidéo, waaye bala ma laa defal vidéo damay nekk ban gisante ngoon ba noppi. Soo dee mu génn ma defal vidéo bu neex, yow nga defal ma vidéo bu neex. Vidéo bi mooy defal lu mu néew néew na mat 10 minutes wax.
Na ngay daanu ba jaaxaan. Man vidéo bi ma lay defal, dama la koy defal boo xam damay daanu ba jaaxaan.
Xaw ma ndax Marème defal na ko vidéo, mais moom def na vidéo moom. Sëñ bi def na vidéo de, téye na ko reng teng teng reng teng teng teng. Waay, vidéo bi ngi fii. Kaala de. Waaw, problème la de. Marème nag, xaw ma ndax defal nga sëñ bi vidéo, mais yow moom vidéo bi moom am naa ko moom. Ah, Yàlla baax na. Siicu. Non, Marème, fii foog nga yëg nag. Marème, loo def sëñ bi fii ba mu siicu? Lii du neenub neen. Audio rek na nga def sa sëñ bi na nga def, munul yóbbu, munul siiculoo nit. Marème, lii am na looy woon sëñ bi muy dee. Non, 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 Marème nag ay connaisseur fi toog nag. Bii moom amoo dara loo lay nag. Bii moom sama gars yi nag.
Est-ce que xam nga, est-ce que xam nga ma ne ma ne
Sëñ Pape fii nag waxal munoo wax nit ki na nga def je t'aime maa ngi lay tëddee mu naan su ah moom mbokkee day fekk yaa ngi si teg sa bët.
ma ne Dama ne la
Day mel ni yaa ngi si teg sa bët.
Est-ce que xam nga tey Sénégal, ah, gouvernement bi bu ragalul woon sëriñ yi, kii bu ñu laalee téléphone am tey dinañ ci génn loo xam ne. Waaye gouvernement bi ñemewul sëriñ yi, kenn du laal sëriñ moom Sénégal, parce que booy laal taalibe yi jóg.
Percussion.
Sëriñ yi kay nañ def lu leen neex, kenn du laal.
Bàyyi kii du sëriñ de. Bàyyi kii du sëriñ bu fekkee sëriñ la santul Mbàkke, santul si kii loolu la sant jàppale li nga wax kii du sëriñ.
Dama ne kii am ma ni eh yow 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 demal nga bind turu kii, nga xool kan la kan sëriñu lan la. Demal, man moom tudduma kenn, waaye dama ne yow demal rek nga bind turam nga li nga xam kii yor ay taalibeem.
Mbaaya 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 Mbaaya, tey tontu woo ma, dama la ni yow en tant que connaisseur, en tant que technicien, haa bi est-ce que nit dina la wax je t'aime, je t'adore da ah wala daa am loo teg sa bët di haa di dem file déggul haa bi.
Ah. Ka Kali.
Dana neex de.
Kaliphone, Kaliphone, Marème, soo déggee ci ni muy waxee da ngay xam ne jigéen bu intelligent la te dafa jóg pour jàpp sëriñ bi. Xam nga lii bu ñëwoon wax ko te joxu la preuve yi, yow doo ci am lu la leer.
Marème a ngi woote, Marème a ngi woote.
Waaw.
Xaar ñu xaa bi, Marème dina ko justifier. Waaw Marème, allo.
Allo Kali.
Waaw, xaa bi loo ko woon?
Kali.
Waaw, xaa bi lu andi xaa bi?
Yaa ngi de. Waaw, parce que moom dafa tàmm di mbalu. Léegi nee na moom dafay mballu ba daanu. Après pour man tamit ma mballu def audio mballu ba daanu, man tamit nu may souffler su may daanu.
Waaw.
Moom dafa naan ma tëddal foo comme man may mballu, moom tamit muy mballu ba daanu, man tamit may mballu ba daanu.
Ah, Da nga tëddoon jàkkaarloog moom.
Moom loolu la. Mais moom musul gis dara, dara musu ko gis.
Xanaa sa sëri rek sa sëri.
Chaque jour dama naan ko njëkkal def, soo defee pare dinaa def.
Xanaa gis na sitin sax tamit Marème?
Ah.
Xanaa gis na sitin ngos sax?
Kii gisul tus.
Ah déedéet, xaa bi nag gis na sitin ngos.
Gisul tus.
Non Marème nag, non, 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 non.
Saa Saa yu ma waxee dama naan ko njëkkal def ba pare.
Waaw, mais xaa bi xaa daa am lu mu jàkkaarlool, dafa am lu muy gis nag.
Waa Gisul tus.
Sincèrement parler, sitin ngos nag gis na ko. Non, non.
Billaay balaa ma doon neex nga yégal ko.
Marème, Marème.
Gisul tus.
Marème, ñun ay connaisseur lañu, ñun ay kàngam lañu. Tey jii bu doon ne Ah, xaaral tuuti rek, xaar dañuy waxtaan.
Kali. Kali.
Waaw.
Kali.
Waaw.
Allo.
Maa lay dégg bu baax.
Allo. Dama ne la moom dafa naan ma comme man naa def audio ma masturbé wu ma mballu ba daanu, moom mu kii moom mu dégg daal ndax loolu da koy Yaa ngi dégg?
Ah kon da nga def benn Da nga def benn audio di rey sa bopp naan.
Chaque jour dama naan ko yow boo defee.
Ah, da nga def benn audio di rey sa bopp quoi.
Dama naan ko yow da ngay def audio. Non, dama naan ko yow da ngay def audio, boo defee audio ba daanu, man tamit dinaa defal audio ba daanu. Man chaque jour loolu laa ko naan def. Su ma proposé dara, dama naan ko rek yow defal ba pare ma xool. Loolu laa ko doon wax ndax man bëgguma woon mu am sama dara parce que man tamit dofuma, dafa am lu ma bëggoon si moom, waaw.
Waaw, baax na.
Maa ngi wàccaat ba
Dinaa ñëwaat, tribunal bi dina la woowaat.
Kali, Marème li mu wax make na sense.
Non, Pape.
Parce que waa déglu, waa déglu ma expliqué la. Déglu ma.
Pape, Pape, xaaral tuuti. Marème si boppam nag bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Fii moom man góor la. Balaa ngay toog naan si appel dafa fekk am na loo nekk di gis.
Nga mel ni li nga nekk di gis yaa ngi ko tiim, nga naan xaa munoo toog rek nga téye téléphone allo nga naan munut nekk.
Waa léegi may ma wax la.
Dañ ci am diplôme nag.
May ma wax la, may ma wax la. Marème, waa ji daf ko am lum ko def. Yéen histoire Marème da ngeen ko dégluwul. Marème dafa nekkoon di liggéey. Bi muy liggéey, xale bu góor bii tudd Ablaye Diop jël ko yóbbu ko ci sëriñam, parce que xam na ni Marème mi ngi yor xaalis di versé ji. Mu boole ko sëriñ bi. Déggoo Marème nee na kafe ga, ca kafe ga la ko defal la mu koy defee. Nee naa la kii du sëriñ boo xam ne ñàkk amul xam-xam. Am na xam-xam, xam-xamam ci lu bon la koy xiirtal. Bi mu defee Marème lim ko def, Marème tàggali ko sagoom, mu lekk ko ba mu jeex. Marème problème bi mu am ba tax mu génn du sëriñ bi. Moom fi muy liggéeyee la am problème, parce que dafa jël xaalis di ko verser sëriñ bi. Xaalis bi, parce que sëriñ yi mën nañ la def loo xam ne yow loo am jox leen. Californie, Sénégal, da ngay nuyu nit rek mu yóbbu sa bopp bi, mu laaj la lu de nga yëg, nga jox ko li nga jox ko li nga amoon lépp. Bu demee nag ngay soog a réalise, ngay soog a rek fàttaliku ne man ki ma nuyu woon moo yóbbu sama alal. Donc Marème problème bi mu am ba ñu yóbbu ko police ba tëj ko, te sëriñ bi moo ko teg di ko def looloo xam ne moom teyu ko. Marème foog mu venger wu ci sëriñ bi, parce que looloo tax mu génn këram, bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi ay doomam, bàyyi ay léppam. Donc pour mu mën a venger wu ci sëriñ bi, te bu génnee wax la ko, da nga ko naan preuve, parce que sénégalais dañoo bëgg preuve. Da ngay wane preuve sax ñu ne la du dëgg. Xam nga kii taxaw nii nga wane lu leer yi, ay aaxi xiicu yi, am na ku taxaw fii ne la sama jëwriñ la, lii du dëgg, te yaa ngi wane ay preuve, te yow gim na ni ci preuve nga taxaw. Donc Marème mën na ko nax, ndax waa ji il est pervers, kii dafa feebar, ay affaire mballoo ko jàpp. Gis nga audio góor da ciy daanu. Xanaa xamoo kii wax xale bu jigéen bi tudd Miss xaw ma naka, li tax laay fam bi di dem ay 15 000, parce que ñi koy seetaan ñuy nettali ay tëddante, ay ñappante, ay nangam, gisuñu kiy tëddante, gisuñu kiy defarante, gisuñu vidéo, mais ñoom ñu ngi mballu, ñu ngi daanu. Dafa am ñoo xam ne dañoo feebar, te kii ci ñi feebar la bokk. Marème mën na ko ndax bàyyil ko audio boo xam ne naan ko maa ngi nii, def naa nii sama weeni, def naa nii sama weeni, ne ko yow nag defal vidéo, moom mu taxaw nag dof bi mu doon ak bëñam yu bari yi naan ko ah ah ah, di daanu di daanu. Marème mën na ko bañ a wan lu ne, parce que Marème dafa préparé.
Tegal foofu sa baaraam, ñu eggali publicité bi, après ñee ñëw. Waaw. Ah, xaa bi de bëggoon naa xaa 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 bi la wala ah ah nan ni koy xandoor.
Daanu katt sa ndey daanu te lay katt sa ndey nga daanu.
Katt sa ndey daanu, daanu naa, katt sa ndey daanu. Ah, sëñ bi gaaw nga daanu. Kii de bu defoon face to face Marème, ay kurpañ lay doon Marème, violation xaw ma faite aux femmes.
Mais Kali, Kali, lii yéeme na torop.
Ah, bàyyi ñu eggali, xaaral ñu ñëw, ñu ngi ñëw après.
Nangam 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 rek, te yow dong yaa ngi defal sa bopp. Non.
Yàlla baax na, xaaral xaaral ñu ñëw.
Daanu katt sa ndey daanu te lay katt sa ndey nga daanu.
Marème, sa yaay amel nga ko àq de, yii saaga ndey. Yàlla baax na, saaga na mère bi de.
Kattal sa ndey daanu, kattal sa ndey daanu, kattal sa ndey nga daanu, kattal sa bajom ndey daanu.
Marème amel nga mère bi àq. Non, Marème amel nga sa yaay àq. Waaw, kon gars yi bu ñu dem ardo nii lañ koy defee. Waaw, ardo nii la gars yi di demee ardo nii. Du nii tamit wala nii la dégg.
La baronne, la baronne, kii bañ ko jàppee 2022.
Kali, baalal ma, damay liggéey.
Kii Waa kii bañ ko jàppee 2022, xale bu jigéen ba taxoon mu génne bagaasam yi nekk ci Google bi, nekk ci Sénéporno, kooku wonu ko woon sax weer.
Dafa feebar kon il est malade.
Kooku Kooku wonu ko woon ween, kooku ay audio la ko yónnee, moom mu génnee bagage yi mballu ba daanu.
Ok.
Ay kii min na yéegi.
Léegi Léegi maa ngi teg ñaari audio, s'il vous plaît. Kii yaa daf fi yàgg te peut-être day teel a liggéey. Ñaari audio rek laay teg, des na audio yu bëri, après on revient. Ok.
Këttal sa ndey daanu, këttal sa ndey daanu, oh, këttal sa ndey nga daanu, këttal sa bajom ndey daanu, oh.
Fuy sama ndey, téléphone ba mbaa micro ba du yàqu. Ëf bi, ëf bi, ah si kii ko mu jàkkaarloo dina la yóddi à distance, ngelaw li yëpp di génn jot ah.
Këttal sa ndey daanu, këttal sa ndey daanu, oh, këttal sa ndey.
Te boo demee ay taalibeem ñooy toog naan Kaliphone day saaga rek, saaga baaxul, ku ma ko ci waxati ma toj sa.
Këttal sa ndey daanu, këttal sa ndey daanu, oh, këttal sa ndey nga daanu, këttal sa bajom ndey daanu, oh.
Micro ba moom day yàqu.
Këttal sa ndey nga daanu. Bu ngoonee ñu yeggale ko, dégg nga, kontaan nga.
Ah.
Ci man day muñ bu ngoonee ma daanu, ngoon lay daanu man ngoon.
Kon lii yëpp daanu
Di jàkkaarloo jàkkaarloo bu neex, nga may raayal sa copparit, ma la raayal koy bi. Yii soxna Mari, négal ba ngoon ban déggante, di nga kontaan tey.
Ah, di nga kontaan tey.
Su ngoonee naa kat sa ndey ba nga daanu.
Ah, déet waay, déet waay, sëñ bi, mais def ko maram rek, mais ndayam kay defu la dara nag yow it ah.
Su ngoonee naa kat sa ndey ba nga daanu, ma daanu, kat sa bajom ndey bu baax.
Ay Marème, amee nga fee yàq de.
Daanu yu neex.
Ah, baax na.
Dangaa foog loolu nga foog, waaye soo gisee di nga tiit. Boo gisee boobu di nga ne ma li nga naroon a amee yaram lépp mu ngi ci sa koy bi.
Ah. Sama wasila.
Xam nga nag Attention de, attention, attention de. Waaye Bu ngoonee boo gisee sama koy bi di nga tiit yow sa bopp.
Sama wasila. Ah, Marème, gis nga ko de.
Xanaa xamoo nit dina am yaram ponkal torop torop torop, koy ba tuuti lool.
Ah, déet waay.
Ah, waaye mbir yooyu loolu beneen affaire la.
Sama classe gu tuuti gi kon.
Nga gis koo xam ne da nga naan amul yaram nangam nangam, waaye boo gisee affaire ba rek tiit.
Waaye sëñ bi, bul génnee sunu secret waaye yow tamit waaye. Ah, naan di nga gis nit ko am yaram liggéey, mais di nga gis ko tuuti. Ah, sëñ bi, bul génnee secret yi tamit, ça se dit pas.
Xanaa xamoo nit dina am yaram ponkal torop torop torop, koy ba tuuti lool. Ah, waaye mbir yooyu loolu beneen affaire la. Négal négal nga gis koo xam ne da nga naan amul yaram nangam nangam, waaye boo gisee affaire ba rek tiit.
Yàlla baax na.
Négal ba gis ko ngoon, bu ngoonee bu soobee Yàlla boo ko gisee di nga xam yow.
Te sëñ bi da nga koy wane.
Boo gisee di nga comprendre. Négal ba gis ko. Ah, xaw ma ñaata koy nga gis de, waaye bii de moom boo gisee di nga xam ne bokkut ak yooyu. Bii leen man foofu du seen morom.
Yaa ngi tagg sa bopp de.
Ah, gëm naa leen de moom, gëm naa ne de mën nga sa bopp, waaye attention de. Oui, li ngay wax neex na nag, li ngay wax léegi neex na de. Macc man benn koy bi, maccaale bopp koy bi, yooyu neex na.
Macc Marème, yaa wax loolu yëpp. Marème, da nga garaaw de. Yaa wax ay waxu màcc fii naan damay màcc ba maccaale bopp bi. Marème, lii moom sa wax la moom, parce que sëñ bi ngi si jaara déglu.
Ah, gëm naa leen de moom, gëm naa ne de mën nga sa bopp, waaye attention de. Oui, li ngay wax neex na nag, li ngay wax léegi neex na de.
Sa wax la de.
Macc man benn koy bi, maccaale bopp koy bi, yooyu neex na. Xaaral, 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 maa ngi kootal rek. Xaaral, xaaral ba ngoon, xaaral ba ngoon, balaa sama koor gee yàqu. Ngoonee ñu àggale sa waxtaan, waxtaan wu neex laa bëgg bu ngoonee, ndax bu ñuy waxtaan.
Sëñ bi, ins bi da nga wooroon. Non, sëñ bi, koor googu moom bay ba nga wooraat. Bàyyil ba ngoon balaa sama koor gi di yàqu. Ah, yow li koy wax neex na boo jàppee màcc. Sëñ bi, màcc di wax yooyu si weeru koor, da nga woor même bu dul weeru koor. Bàyyil ba ngoon.
Ah, gëm naa leen de moom, gëm naa ne de mën nga sa bopp, waaye attention de. Oui, li ngay wax neex na nag, li ngay wax léegi neex na de. Macc man benn koy bi, maccaale bopp koy bi, yooyu neex na. Xaaral, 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 maa ngi kootal rek.
Bopp bi.
Xaaral, xaaral ba ngoon, xaaral ba ngoon, balaa sama koor gee yàqu. Ngoonee ñu àggale suñu waxtaan, waxtaan wu neex laa bëgg bu ngoonee, ndax bu ñuy waxtaan damay simee ko ba set, nga simee ko ba set, nga may raayal, ma lay raayal. Négal ba ngoon.
Ay raayante la.
Bu ngoonee moom amul sol mbubb, amul sol tubéy, amul dara.
Ah, déet waay.
Fut simee ko ba set wicc rek.
Jàkkaarloo.
Tout nu.
Bu mooy neex.
Sëñ bi tout nu la woote de, tout nu.
Su ko nee naa kat sa ndey ba nga xool benn place.
Waaw, mais sëñ bi fu mu jàngee saaga?
Kat sa tatam su ko nee naa kat sa ndey ba nga xool benn place.
Kaliphone saaga yi, Kali saaga yi, saaga yi.
Nee na ko su ngoonee dinaa kat sa ndey ba nga dem benn place.
Saaga yi. Saaga yee may rey ak déedéet ni mu koy xëccee daa ko da ko daa xoolal dinaa kat sa ndey ba.
Kaliphone, Kaliphone soof nga waay.
Moom yaayam sonn Ah déglu.
Man sëriñ bi laay wër. Nee ko neel sëriñ bi am na taalibe bu bees, man wasila laa bëgg.
Déglu.
Maa ngi génn ci li nga nekk.
Saaga yi.
Kali, Kali, su ma dem dikkaatee nga laaj ko audio yi kañ la, parce que ñu bëri ñu ngi naan ça d'aujourd'hui.
Kali Kali xaaral ma wax tuuti ma dem s'il vous plaît.
Kii yaa waxal, waxal lan nga bëggoon wax kamu tëj.
Maa ngi jéggalu bu baax, ngeen baal ma nag, damay liggéey 4 heures rek, looloo tax.
Bisimilah.
Kali, sa kii bi ngay def nii, programme bi ngay def, macha Allah, neex na trop, parce que ñu bari ñu am problème bëgg a wax, mënuñoo wax, xëy na amaana dinañ am fu ñu ñëw jooytu ko. Man nag li ma ciy wax lu bari, parce que li ma waroon a wax yépp, suma brother boobu Pape wax na ko, Pape Mbaye. Li ma ciy dolli tuuti rek mooy que ne niru na lu foni, waaye foni wut, maanaam di nga ne dafa ree, xaw ma nu ñu ko waxee ci olof daal, reetaan lu, mais lii dafa sérieux. May masawu sista bi nga xam ne moom la lii dal, muy Mariam, te naan képp ku ko mën a jàppale rek ci côté bu munte di nekkee rek, ñu jàppale ko ba xaalis bi mu jot ko. Di wax di dolli tamit ne lii mun na dal ku nekk, ndax man dama ko gis, dafa am sama ron tànk yi, benn sista bu nekk fii, lii dal ko, jëkkër ji woo ma ne ma naa ko jël ma dugal lii si sama télé bi, jox ma message, jox ma yëpp, ne ma naa détruire sëriñ bi, wax kii daal. Ba jabar ji dafay toog ni jàkkaarloo jëkkër ji, mu ngi am affaire ak sëriñ bi, faaleetul kooku, te ñu ngi dem ba am juróomi doom. Ma gis ko nii sama bëti, man maa mujjee fexe dafay contact Sénégal ba kooku fexe ba arrêté ko, bàyyi ko, ndax lan? Liggéey bu mu ko liggéeyoon, jigéen bi lu mu liggéey fii yónnee ko ko ba mu tas, noonu la tasee sëyam. Man mii di wax ak yow daf ma dal, ndax man bëgguma woon ku dul Sëñ Fallou, comme ni ko Mbaye waxee woon rek, dafa xaw a mel simil ak sama bés. Man bëgguma ku dul Sëñ Fallou, gëm ko, bëgg ko, fonk ko ba tey jii nag. Mais kenn ci njabootam gi, du ma ne ay jarbaati jarbaatam, nee non, mais kii Sëñ Fallou moo jur baayam, muy sët rëkk bu sës rëkk ci moom. Muy ñëw Gàmbi, ki ko fa indi woo ma ne ma: "Ah, sëti Sëñ Fallou de day ñëw, te yow comme sa sëriñ la, te yow yaa ngi fii, dama bëggoon programme bi, teral bi nga ko war a defal yépp mu jaar sa loxo, nga publicité ko yooyu." Kooku ñëw, ñoo ko dem jëli aéroport, oto yu bari yoo xam ne yu rëy, oto yu mag yooyu, xaw ma ni ñu koy wax, yu ngande ngande yooyu noonu. Sëriñ bi bernel yoo xam ne ay nag yi nag lañ rey. Sëriñ bi man fu ñu ñëw toog noonu, ñu ñëw nuyoo, ku ñëw nuyoo ziar, ma jël li ma am ñëw ziar ko, ndax sama sëti sëriñ la. Sëriñ bi néeg biñ ko dugal pour lekk, mu woolu ma, mu ne mën naa dem foofu. Man bi ma fay dem dama foogoon ne xëy na damay dem pour vidéo yooyu, wala comme xam na ne man maamam laa bëgg, xëy na daal man daal sama xalaat loolu la woon. Barki alxuraani karim ak suma bakkani benn yaay ba ma dese, ma dem toog nii ci booram sukku, dama egg rek sukku sukku ci booram, bukki néegam lañ koy waxoo ma, ñu ngi fa ëpp nañ eight people, ñëpp a ngi ci biir néeg bi. Ma egg rek, ku nekk naan ma: "Yow moom da nga rafet di, yow moom nii de, yow moom." Sëriñ bi ci boppam nii la toogee rek, xëcc sama ndigg bi ne ma: "Mbaa takk nga fer?" Barki salaatul nabi. Kaliphone xoolal, may lox sama tànk yi ma, parce que xaw ma loolu yare man xama suma yaakaar loolu nit ñi de may lox. Ma ne ko xëy ma def nii, ma ne ko: "Yow, nit ñaa ngi toog, loo may def nii?" Mu ne ma: "Ñii ñëpp samay bukki neen lañ, ñii bu ñu bëgg lu ma suñ bëggee, man su ma bëggee dañuy ñàkk." Bar Kaliphone dama doon jooy, mu xëcc sama ndigg na ma: "Mbaa takk nga fer?" Dee ma ne ma: "Bu lii jeexee maa yow ñooy ànd." Kaliphone may yàkkamte pour génn, pour rek daw. Ma ne ko fi ma taxawal sama oto bi baax, xaaral ma dem ci kër gi ma ñëwaat. Kaliphone pa bi daf may woo di woo di woo di woo, ganaleem googu ñu ko ganale talu ko. Mu ne moom mu yónnee ma photo bi ak adresse hôtel bi mu nekk. Mu ne ma: "Maa ngi ci hôtel bi, ñu ngi ñëw jël si la sama kii bi nga ñëw." Ba 4 heures du matin, barki alxuraani karim, kii mu ngi nekk di may woo di woo di woo di woo di woo. Comme kii li muy wax, Mariam li muy wax dafa am. Mais lenn rek laa ciy dolli: Sénégal ak Gambie, complexe moo ñuy rey. Fii ku fi nekk sëriñ, ku fi nekk woykat, ku fi nekk théâtre kat, luñ la wax nga gëm ko. Ñooñu rek ñoo fi nekk di triande nit ñi. Àdduna toll na foo xam ne fu mu nekk ni doomu aadama yi war nañoo ibbi seen bët yi, war nañoo ibbeeku, war nañoo muus. Nit ki nga gëm sa bopp te xam ne sëriñ yi dañuy def bàkkaar comme yow. Sëriñ yi dañuy tëdd, dañuy laalante, dañuy lu nekk. Yow sëriñ amul lu mu la mun a ñaanal, te yow soo gëmee sa bopp, gëm say waajur, munoo ko ñaanal sa bopp. Te yow nga ñaanal sa bopp mooy gën a gaaw ko sa sëriñ mu ñaanal la. Kon nañu ibbiwaat suñu bëti. Àdduna bi passé na fii, war naa dépassé fii.
Ba pare mbokk yi tamit ak waa koñ bi nañu jóg ñu dimbale ñii. Bu amatee na ñëpp for fas jàppalante ñun sénégalais bi ñu xeex jàppale kii mu génn ci yi. Loolu laa amoon lu ma ñaareel ba dafa am leen rek lu louche ci wax ji, parce que wax tamit boo koy wax nit ñu am xel ngay waxal. Ay yoo xoolee ñu la toog ay moo 4000 plus ñoo toog di lay déglu, duñ ay dof, am na ay docteur, am na ay lawyer, am na ay lu nekk ngi fi toog di lay seetaan. Kon wax di nga wax, mais bul nit ñi bul ne kenn daf may gëm, di nga sa wax rek nga am. Mariam li muy wax make na sense in one side, waaye tamit comme vocal yi nga nekk di teg dafa am lu bari lu muy sulliwaat loo xam ne xaw naa téye luusal suma xel bi man en tant que human being, en tant que doomu aadama. Soo fi Pape Mbaye waxee ne Mariam tayu ko, kii daf ko def loo xamante moo tax man dama foofu côté boobu dama fay ñëw tuuti. Ma ne Pape Mbaye, bu fekkoon ne Mariam moo nekkoon di envoyé vocal yi wala di ñuy wane taatam ne moom mooy daanu wala moom mooy laalante foofu, mun nañ wax ne waaw daf ko liggéey tayu ko moo tax Mariam di def loolu. Mais fii sens contraire bi la, opposite side bi la. Fii opposite side bi la, sëriñ bi moo nekk di daanu, Mariam nekkul di daanu de. Sëriñ bi xanaa kon moom luñ ko def ba muy jox di daanu noonu rek, kon moom yomb naa daanu de. Man dama gëm ne bu fekkoon ne Mariam moo nekkoon di daanu tey jii di awraam di wone wu wala bagaasam, dinañ ne waaw sëriñ bi lim ko def la. Mais fii sëriñ bi ci boppam mooy Mariam nekkul Mariam de, sëriñ bi ci boppam sàcc bi.
Kiya, Kiya.
Waaw.
Kiya, xam nga man fan laa waxee, waxuma ci daanu bi de.
Waaw.
Man dama bëgg su ma dee wax nit ñi di ma déglu. Dama ne Mariam, waa ji da koo fekk muy liggéey. Bi mu ko fekkee muy liggéey, mu xam ne yor na xaalis, mu gis ko, xam ne bu ko yóbbulee sëriñam, sëriñam dina mën a nekk ci moom. Moo tax mu jël ko ànd ak moom ci sëriñam. Ba ñu demee, Mariam nee na kaasu kafe ga. Te kaasu kafe ga, Mariam nee na ba mu naanee kafe gi la tàggoog sagoom. Te kaasu kafe googu mu naan nag, ca la ko sëriñ bi defal lam koy defal ba mën a lekk alalam ba mun koo teg problème, parce que Mariam amul ak sëriñ bi problème. Mariam mi ngi am ak liggéeyukaayam ak ñaari problème, parce que xaalisu naar yi la jël daan ko verser sëriñ bi. Léegi nag Mariam moom nag bi mu demee ba nga xam ne problème yi jàpp na ko, mu dugg ci kaso, mu xam ne bu delluwaatee dañ koy tëj, te am na doom, am na ay njaboot, ci la génn dëkk bi. Ma ne nag xëy na liggéey bi toj na, waaye Mariam dafa ñëw pour venger wu.
Ah, ok.
Actuellement bi Mariam di enregistré audio yeeg yooyu, xam naa loolu liggéey bi toj na, parce que bu Mariam su ko liggéey bi jàppoon du am du tala xalaat di filmer sëriñ bi ak di ko audio. Comprendre nga? Donc man fi may waxee noonu la. Ba pare yow tamit li nga wax sànq, dama la ciy dëggalal, parce que gis nga bëkk néeg yi ci boppam, ñoom dañuy toog di fekk seen sëriñ yi di def lu bon, ñu xam ko, gis ko, te dañ ciy ànd ak moom. Bëkk néeg day toog sëriñam di naan sàngara te du bëgg mu xam ne kii day naan sàngara. Bëkk néeg day toog sëriñam di laal jigéen wala muy cokkaas jigéen, mu xam ne kii day cokkaas jigéen, waaye du ko bëgg, du bëgg kenn wax ko Waaw
Pape Mbaye, xam nga lu gën a foni, ah, bukki néegi si boppam ñoo ma doon wax ne ñu jël sama numéro, man sama bopp de ne ma kii yaa lekkal xaalisam, lekkal xaalisam.
Man nee naa la sama xarit bi sama mani sama xarit Sama xarit bi ma àndaloon New York, bëkk néeg bi moo ma ne: Pape, doo duggaat ci néeg bi te sëriñ baa nga tëj xale bi jigéen bi 6 heures ba 9 heures du matin ci bëccëg. Bëkk néeg bi toog te xam na ni góor ak jigéen bu ñu tëjoo lu ñuy def.
Billaahi man daal loolu laa si amoon lu ma ciy sànni. Li may wax daal Kali, fi may daanelee mooy que ne Mariam vocal yi pakali yow façon yi ku la koy indil di lay indil kan ne la diw daf ma def nii, diw daf ma def nii. Man en tant que sa sister rek, ah, xam naa ne lu ma la war a wax xam naa fu may jaar ma wax la ko, mais comme débat bee demee noonu, en tant que sister, en tant que sa xarit, su amee kuñ man ku ñëw sama plateforme nga ne ma dama bëggoon nga waxal ma lii, dama bëggoon nga defal ma lii, nga jox ma vocal yi ki nga xam ne moom moo la def, man tamit damay bëgg a déggee yow vocal yi nga ko doon tontuwante. Xam nga loolu day tax yow di nga xam li ngay wax, di nga ko maîtriser, doo waxee benn côté. Sooy teg tamit na fekk yow bu moom bu la permettre pour yow nga teg vocal yi nga xam ne kooku moom la teg, na nga teg répondre bi nga xam ne moom loolu la ko répondre. Day tax tamit ñiy dégg mun a comprendre juste lan mooy cas bi. Mais comme nim nii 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 man mënuma comprendre, parce que ku góor ki yow nga yaay sëriñ bi, yaa triande ba pare yow yaay daanu sans dara dara, comme Mariam moom tamit loolu daal laa bëgg a xam foofu nan la ko Mariam def ba mu daanu foofu daal mooy cas bu gauche bi waaw.
Kiya Kiya Kiya, Mariam actuellement nit ñi waruñu lijjanti daanam. Mariam bu defee taatu neen waruñu koo lijjanti. Mariam bu jëloon sax nawe wala koppombul wala suppame di ko ñuux ci taatam yi, loolu waruñu koo lijjanti. Mariam su juutu woon di ko woon sëriñ ba, loolu waruñu ko woon a lijjanti.
Non, dëgg la Pape, mais tamit ñiy déglu war ko dimbale tamit.
Sëriñ déglu ma, may ma ma ñëw, waaw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Ñiy dëgg war ko dimbale.
Déedéet, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, waa déglu ma ma ñëw, déglu ma ma ñëw, déglu ma ma ñëw.
May ma ma daane rek, su ma paree nga continuer chérie waaw.
Mariam Sénégalais lambda la. Sénégal dafa am sénégalais VIP, am sénégalais lambda. Marème kenn topp ko, Marème kenn xamu ko, Marème wootewul pour yóbbu nit ñi àjjana, wootewul pour yóbbu nit ñi ci Yàlla. Marème kenn xamu ko. Kii toog di woote, kii du politicien, du fecckat, du simbkat, yaa ngi dégg, du sabarkat. Kii dafa woote ne day yóbbu nit ñi ci Yàlla, dafa woote ne day yóbbu nit ñi, dafa woote ne sëriñ la. Yow xam nga luy turu sëriñ? Xam nga lan mooy damay yóbbu nit ñi ci Yàlla? Marème lii mu def nii, ñu bari ñu ngi ko bëgg a def. Ñee naa la tey jii am na ñoo xam ne nii tey ay mag lañu, ay meer. Bu ñu seetaanee YouTube bi dégg Marème di nettali histoire am, seen xel dina dem ci ñu yàgg ñoo xam ne def nañ leen ko, waaye mënuñu ko woon a wax. Lii c'est quelque chose à dénoncer. Lii Marème yoonu Marème ñëw ci. Marème na nekk caga, Marème na yor carte, Marème nay wane weenam, Marème nay wane taatam. Kii moo jekkul ci ay damay daanoo ka dinaa ñàpp sa ndey ak làmbal sama ween yeeg na génne naa sama sullu beeg lex sexal bopp bi du wàllam. Su ko Kaliphone defoon mën na ne. Su ko Mbaye defoon mën na ne.
Mais Pape, foofu laa commencé. Foofu laa commencé, moo tax su commencement bi ma ne la képp kuy déglu seetaan fii du benn nitay seetaan, ñii seetaan ñëpp, képp ku ko mun a dimbale nañ ko dimbale te Yàlla tax, parce que victime la. Ma ne la tamit Kaliphone message yi mu nekk di déglu, ñu waxante dëgg rek Pape, tamit ma ne la Kaliphone vocal yi mu nekk di déglu nii, mu ngi ñi nga xam ne ñooy seetaan tey déglu, ku ko bëgg a déglu Marème tamit di nga xam dëgg diggante bi dëgg-dëgg lan moo fa xew ba tax kii ñu war ko mun a taxawu. Parce que tey soo demoon tey ci docteur, nga ne docteur bi rek sama liyey métti, dina ko investir mu xam lan mu def investigation am mu xam. Tey jii Mariam bu demoon police tamit, li Kaliphone comme li ngay wax nii, police bi Mariam yow doo wax lii police de, police dañ bëgg a xam Mariam lan la tontu kooku ak lan la ko kii pour ñu jàppale ko. Man Mariam jigéen la, man jigéen laa, of course damay reyante pour ñu dimbale ko, jàppale ko, mais damay wax ne pour li may wax tamit ñiy déglu war ko mun a dimbale pour ñu mun a xam fi ñuy sukkandiku.
Déedéet, waaye nag Kiya,
Foofu rek laay wax léegi, may ñaan nag ñëpp ah.
Kiya, Marème moom Kaliphone su ma déggalee du musa taal vocalu Marème, parce que Marème dañ ko tooñ. Marème dañ koo fekk fi muy liggéeyee, ñu jël ko yóbbu ko. Marème demul.
Waaw, baax na Pape. Marème maa ngi lay ñaanal Yàlla daal ah, yéen tamit ñiy seetaan ñëpp ku ko mun a dimbale ñu dimbale ko. Waaw.
Kiya, déglu ma, comme yow li la dal.
Waaw.
Comme yow li la dal, nga bëgg nit, bëggee ko maamam, nga dem ba ci moom mu lay làmb say fen. Xam nga yow kon dañ la tooñ.
Man li may wax Pape, man li may wax wallahi lazim nekkul sa pour man de, xam nga fu may waxee.
Mais déedéet, xam nga lu xew, xam nga lu xew. Marème kenn du ko teg ñaari naqar.
Non, waxuma Marème ñu teg kàddoom, déggoo li may wax de Pape.
Déglu ma expliqué, déglu ma expliqué.
Bro, déglu ma rek ñu waxtaan.
Yow understand naa li nga wax.
Waaw.
Kaay ma wax la, déglu ma ma daaneel.
Waaw, kon baax na, comme understand
nga parce que yow da nga am maayin te you think, da ngay réfléchir.
Thank you.
Mais dafa am dof yoo xam ne dañuy seetaan ci live bi te duñu réfléchir. Donc ñooñu suñ nee nañu bàyyi ñu déglu yëfi Marème, bëgg nañu ñu génne waxi Marème, ñu jël ay audio Marème.
Thank you. Ñu bëri ñu ngi ko bëgg a dimbale, waaye ku nekk ñu naan Mariam, Mariam. Thank you, foofu laay waxee.
Léegi Marème benn bi ko dal mooy génn na dëkkam, bàyyi ay doomam, bàyyi jëkkëram, bàyyi njabootam, ci jigéen la, xalaatul kañ lay dellu si waat Sénégal. Loolu rek naqar la, ñàkk na liggéeyam.
Mais Pape, xam nga lu may wax, fu may waxee suicide.
Suñu génne Ma ne suñu génne waatee ay audioom, nit ñi mën nañ jël na audioom yi.
Déglu ma rek bro. Léegi kon xam nga lu ñuy def, comme xam nga lu ñuy def, man en tant que journaliste, xam nga lu may def man Pape, may ma rek ma daane ma bàyyi la, damay tëddi sweetheart, dimbale ma rek brother.
ko mës a teg waa ji
Ah, dama lay bàyyi après nga continuer gars yi, damay dem liggéey. Moo tax man en tant que man boog rek comme ni nga ko waxee.
S'il te plaît, ñu jox ñeneen ñi.
Waaw, man daal comme li may wax rek, parce que ñi bëgg a dimbale Marème tamit ñu ngi ko bëgg a dimbale, mais comme vocal yi nekk di génn nii dafa am lu ci xaw a takk suuf turam, foofu rek laay waxee. Marème jigéen la, sœur la, li ko dal mun na maa dal, mun na dal ku nekk. Képp ku ko war a dimbale na nga ko dimbale, mais ku war a dimbale nit tamit foog am yoo xam ne di nga ko clarifier mu leer. Loolu rek laa amoon lu ma ciy sànni kàddu, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Merci, merci Kia, jërëjëf. Kontaan naa ak cadeau yi nga sànni ak yëpp, macha Allah.
Moo ko bokk.
Léegi Kaliphone.
Thank you.
Kali, Kali, may ma benn yoon ma clarifier nit ñi comme que dégguñu woon. Man moom bi live bi commencé ba tey bañ ma ko partagé laaj fii jamono bi ngay wax di woo Marème naan nañ abonné, nañ ko may ay vues, booba maa ngi ci banque bi di déposer xaalis. Kon man yàgg naa laa topp, déglu naa kaa bi. Marème ku ko bëgg a dimbali di nga ko dimbali, parce que histoire Marème nii la. Marème nee na dafa doon liggéey ci ay naar, yor xaalisam. Bi mu yoree xaalisam di verser, di dem ak a ñëw, di verser, di dem ak a ñëw. Xaritam bu tudd Ablaye Diop te nekk Canada léegi jël ko ne ko dama lay yóbbu ci sama benn sëriñ nga jébbalu fa mu ñaanal la, ne ko sëtu diw la te Marème dafa bëgg maami sëriñ boobu. Mu ne ko nañu ànd dem.
Bi ñu àndee ak moom ba ca foofu, sëriñ bi gis ko, Marème xalpulaar la, xale bu njool la bu rafet. Sëriñ bi jox ko kaasu café. Marème nee na ba mu naanee kaasu café gi ba tey xamul fan la nekk ci àdduna. Nee na di jël alalam di ko jox sëriñ bi, di jël alalam di ko jox sëriñ bi ba alalam jeex, muy jël alalu bi liggéeyukaayam ak la mu waroon a versé naar ba dem di ko yóbbul sëriñ bi te tayu ko. Léegi nag bi mu demee ba nga xam ne waa liggéeyukaayam gis nañ ni ameel na leen xaalis te Sénégal duñu la baal, ñu porté ko plainte. Marème ñu jàpp ko tëj ko un mois, génne ko sursis. Biñ ko génnee sursis, mu toog di xaar pour delluwaat tribunal, beneen plainte fekkaat ko fa. Bi ko fa beneen plainte bi fekkee, mu leer ko ni tey moom su delloo dinañ ko tëj ay at, ci la daw génn Sénégal. Te loolu yëpp sëriñ bee ko ko teg, te sëriñ bi avant temps bi mu ko jël xaalisam bi di ko lekk, mi ngi koy wax ay waxi ngorootin dama la nopp. Marème nag pour mu xam ni pour mu bëgg a venger, parce que sëriñ bi tax na ñàkk na liggéeyam, ay doomam dootu leen gis, ay jëkkëram dootu leen gis, ndax génn na Sénégal dem beneen dëkk. Mu ne xaaral nag ma génn sëriñ bi ma weer ko, pour ma weer ko nag foog ma am ay preuve. Mu ñëw nag jàkkaarloog sëriñ bi nag ne ko li nga bëggoon fekk naa la si nag, kaay nañu tëddante nañu nangam. Sëriñ bi ne ko nag damaa ubbi groupe WhatsApp boo xam ne Ablaye Diop mi nga xam ne sama taalibe la, moom sax yëgu ko, sama jabar yëguñu ko, parce que dafa am loo xam ne nii moo ma daloon 2022 te bëgguma mu dalaat ma. Marème gëmloo ko ne ko lii du la dal, man amal ci man confiance nag. Chaque jour mu koy wax nag sëriñ bi nag di yeddeeku nag ak a mballu. Léegi Marème dafa nekk ci problème, mi ngi ci dëkk boo xam ne bëggul kenn xam ko. Ku koy dimbali yor sa ñaar dërëm wala sa ñetti dërëm, yónnee leen ko ko. Bor yi mu am muy 15 millions mu fay ko Sénégal, ñibbisiwaat toog ci ay njabootam. Sëriñ bii nga xam ne heure bii Ousmane Sonko ak Diomaye waroon nañoo yónni dik ñu dem jëli ji ko, te kenn du ko jëli, kenn du ko laal, parce que li mu def moo ko war a def, parce que sëriñ la, nangam la sant, am na ay taalibe, ku ko laal ay taalibe jig moom la dara dul fekk ci lii mu def. Marème buñ tegee audio dañ koy gën a dugal, dañ koy gën a indil problème, deram dina yàqu, deru njabootam dina yàqu, ay yëfam dina yàqu, te Marème dañ ko tooñ. Looloo tax téléphone bul musa teg audio Marème. Kii nga xam ne nag moo bon di woote mbaax, di sol ay yére yu weex tàll, di kaala woo ko, toog ci néeg boo xam ne 100 000 alxuraan la tiim, photo sëriñu Makki tiim la, bindu sëriñu Makki tiim la, ngay woote woo naan man sax maay sëriñ diw, nañ may xoolee sëriñ diw, nga toog defoo li sëriñ diw daan def, defoo li sëriñ diw fi sëriñ diw daan jaar, waxoo li sëriñ diw daan def, woote woo ci diine, woote woo ci lislaam, ngay tëdd naan jigéen kattal sama ndey ak dinaa kat sa ndey ak sexal sama bopp kooy beeg sama kooy bi nii la toll nag, di yuuxoo ko di siiti. Yow la ñu war a ñuus ñuus mel ni talaatee ngeen ñuus la ci kaso bi, parce que yow yaay victime bi. Marème lu ko waay wax toon ko, amul lenn lu ñuy wax Marème. Marème bu defoon taatu neen sax ñu koy tëddee. Marème moo nekk ci dëgg, sëriñ bi moo nekkul ci yoon, parce que moom mooy kilifa, moo war a doxee yëfu kilifa. Téléphone siifal ma ñëw.
Mbaaya, Mbaaya.
Ok, la baronne jëlal après tey
dañ ko war a teg ci penc mi. Kii dañ ko war a teg ci penc mi, wat ko nel, jël ay liif, dañ ko war a dóor a dóor dóor ba mu tëdd. Te gis nga kii nii du moom kottu de. Am na ñaar ñu ma xam ñoo xamante ni ñoom ci turu borom VIP la ñu bokk. Kenn ki VIP bi fee la, kenn ki bi VIP bi fee. Kenn ki benn taalibeem bu jigéen, mooy xale jigéen doon rooti ndox di leen ko yóbbul, moom la ëmbal doom ji. Léegi mu ngi ni léngi lingaar nekk xale bu góor bu mag a mag a mag a mag. Keke des nag moom benn xale bu jigéen moo ne ma damaa demoon seeti ko pour mu ñaanal ma, mu génne anaconda bi nañ ko jàppal ma ko fii. Gis nga ñoom da cee bari ñoo xamante ne ni na ma Yàlla jéggal, dañ naan soi-disant ay sëriñ, jegewuñu sax ay sëriñ, ay xaj lañu yu bona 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 bon. Nañ ko teg ci penc mi ñuus.
Dama ne la, dama ne la yow laa baroon, yow ay jigéen ngay wax. Léegi bàyyi leen jigéen ñi, góor ñi la ñuy tëddee ñoom sëriñ yi. Man Mbaye maa la wax nii, xale yu góor yi la ñuy jël di leen tëddee te duñ ko sañ a wax. Xale yu góor yi bari ñu ngi jooy amee naqar parce que seen sëriñ moo leen tëddee. Te xam nga góor lu mu gën a bañ, nga defloo ko lu mu bëggut a def. Góor boo xam ne du góor jigéen, góor boo xam ne bëggul yëfi góor jigéen, góor boo xam ne musul def yëfi góor jigéen, nga nax ko tëdde ko, da koy metti, du ko fàtte ilaa yow li jëm. Am na xale yu góor yoo xam ne dañ ma koy expliquer nii mbaay di wax bay jooy naan ma sama sëriñ moo ma def lii te daf ma metti mbaay. Ma ne ko li tax waxoo ko? Mu ne du ma ko mën a wax parce que dañ may rey. Am telling you lu sérieux laa lay wax nii. Yow Sénégal ëllëg yëmmal xiyaam kii moo feeñ nga de. Baax na.
Doy na waar, mais man kontaan naa, maa ngi wàcc, il est 2h16 du matin, suba yaa boulot. Et Pape Mbaye, nam naa la de, nam naa la, après ñu déggu. Et Kali, merci.
Merci Baron, merci, jaajëf sister, jaajëf.
One love.
Jaajëf. Teint chocolat, jëlal kàddu gi, après ñëw si avocat, après ATM.
Waaw Totokali, ziar naa la, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Pambay bu baax.
Di wax nag ne thème bi am na solo trop. Pourquoi? Parce que à chaque fois dañuy koy gis, même bu dul cas bi rek, da nga récemment rek gisoon nañ fi au Sénégal ñi ne benn sëriñu daara moo ëmbaloon ay xale. Je vois que nag actuellement situation yi moo ngi gën a persisté wu ci cadre sër borom xam-xam yi nga xamante ne dañuy jàpp soxna yi di leen def yenn yi. Bu fekkee dañoo tënku ci ki nga xamante ne mooy soxna bi ni cas bi dal, bu ma juumul paa bi mooy ñaari yoon mu koy dalaat, maanaam sëriñ bi mooy ñaari yoon. Feebar la wala du feebar, je pense que c'est le moment que nit yi, askan wi, ñu jël ci ay mesures, parce que ku mën a def lii mën nga ko def xale bu ndaw. Te d'habitude xale yi buñ fekkee ne dañ leen koy def duñu wax, duñu wax. Encore une fois, parce que 2022 daloon na ko, mu dalaat ko 2024. Donc c'est quoi le problème exactement? Beneen bi ci topp, comme sànq siste bi doon wax naan nañ génne audio wu xale bu jigéen bi, je suis tout à fait d'accord ak ki nga xamante ne mooy Pambay. Déjà yow mënuñu la liggéey, sa xel dem.
Tey da nga am appel. Avocat, ubbil sa micro.
Waa Kali, di leen ziaraat encore une fois. Comme ni nga ko waxee rek, ni ngay titré sa kii, rien que la vérité. Man su may wax dëgg rek laay wax te Yàlla suñu borom bi tax. Gis nga xale bu jigéen bii, sëriñ bi liggéeyu ko, muy benn. Ñaar, xaalis bi mu wax ni sëriñ bi la ko jox lépp, xaalis bi yëpp joxu ko sëriñ bi, muy ñaar. Ñett, na wax ni liggéey na, am problème trou xaalis, mu yoreel ko société, mu dem ci sëriñ bi pour mu ñaanal ko. Pape Mbaye, xam naa ni yow dégluwoo beneen version xale bu góor bii ni dafa da ko ni dama am problème, dimbale ma ci sëriñ mu ñaanal ma. Mu ne ko am naa benn sëriñ bu ma la mën a booleel, ci la ko yóbbu foofu noonu. Xale bu góor bi neew ko ñëwal ma yóbbu la ci sëriñ, mais moom moo ne xale bu góor bi dama am problème mu xaalis, dimbale ma, wutal ma sëriñ bu ma ñaanal. Mu ne ko am naa sëriñ, mu yóbbu ko foofu noonu. Donc il faut tamit waxtaan neex na, mais nañ ci waxaale dëgg. Il faut sëriñ yi d'abord da ngeen di dindi identité sëriñ bi, dindi leen sëriñ bi, ngeen andi leen comme nit ordinaire d'abord, muy man ordinaire ni man, ordinaire ni Kali, ordinaire ni yow ak keneen ñi fi nekk ci live bi. Il faut d'abord ñu téye sëriñ yi d'abord ni ay nitu ordinaire lañu, dañuy juum, ndax sëriñ sax amul. Peut-être alxuraan bi ñuy jàng ak nit ñi di leen taalibe yi ñu doon jàngal ak yooyu noonu ñooy ñëw di tuddee sëriñ, te sëriñ amul. Ñi fi jàng alxuraan ñoo fi ne. Il faut d'abord ngeen def leen nitu ordinaire, wàccee seen dayoo ba pare ngeen door koo mën a juger ak ndaw si. Ndaw si, elle a fauté, elle a fauté, parce que Kali, li la xale bu jigéen bi wax Kia TV mii, da nga ko waroon a def, parce que bu dee da nga bëgg a jàpp nit rek, defe naa benn vidéo bi mu ne dungu taatu neen, te boo ko gisee kanamam ngi ni faax, nga gis ko, ñëpp di ko gis, loolu rek doy na preuve. Waxuma laak nga ne 500 et quelques audio nga yore ci xale bu jigéen bi, ci xale bu góor bi. Donc 500 et quelques audio yooyu yëpp am na réponse, mais da nga waroon a teg audio wu waa ji, teg audio wu ndaw si tamit, parce que bu dee dafa andi fii pour ñu dimbale ko, d'accord naa ak moom fenn, mu ne dama am problème, dimbale leen ma te Yàlla tax, mu ñëw mu wax loolu, mu andi fii problème am, nit ñi dimbale ko, ku ko mën a dimbali te Yàlla tax, ñu dimbale ko te Yàlla tax. Mais gis nga sëriñ bi, bi muy def yëfam, ñoom ñaara ci d'accord, amaana amaam la woon, faram la woon, ñu doon génn. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, ndax benn lam du yëngu. Kon bu ko sëriñ bi benn, moom def na téeméer, def na téeméer sëriñ bi, comprendre nga? Kon ay ñaari magum jëmm bu ñu bokkee def bàkkaar, sëriñ bi nañu dindi tuuru sëriñ bi. Man bugguma tudd turam ndax xaw ma ndax moom la, xaw ma ndax du moom. Kon sëriñ bi rek laa koy wax, nañu dindi tuuru sëriñ bi, ñu nekk ñoom ñaari nit lambda, ñaari nit, ñaari jaamu Yàlla, kon ñoo bokk bàkkaar gi. Waaw, ndax tamit moom sëriñ bi ñëw koo fekk si, moo dem fekk ji sëriñ bi. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Bu sëriñ bi fotee, xale bu jigéen bi fote na moom it. Te man li ma lay wax, je te parle en connaissance de cause. Envoyé naa la ay audio, xëy na boo paree live mën nga déglu audio yooyu. Kon man li may wax dama koo xam, ndax fu mu nekkoon laa nekk. Li may wax ni dama koo xam bu baax. Dama am problème mu xaalis, dimbale leen ma te Yàlla tax. Ku ko mën a dimbale te Yàlla tax, mu ñu dimbali ko te Yàlla tax, mu dellu ci njabootam yi, gis njabootam yi. Mais pas mu ñëw fii di yàq deru sëriñ bi, parce que ba ñuy def ñoom ñaara ko ànd def, ñoom ñaara ko ànd def, ndax preuve benn vidéo rek doy na ci.
Mais ay cent et quelques, ay 500 et quelques audio, loolu nekkatul preuve. Loolu defal ma def la, nañu bégalante la. Kon nañuy wax dëgg te Yàlla tax. Suñuy wax nañuy àtte dëgg te Yàlla tax. Sinon dinañ mujj di bàkkaar, boole ko bàkkaar boo xamante ni kenn xamul ëllëg yombal xiyaam. Amaana dinañ fi wax loo xamante ni benn version lañ dëgg, mooy version xale bu jigéen bi ak xale bu góor bee dugg. Te xale bu góor bi tamit li mu wax dafa leer. Bu sëriñ ba dégguñu ko lu dul ci audio yi ngeen di teg, te audio bi boo ko tegoon teg bu ndaw si di nga xam ni que ñii ñaar ñoo yem, kiif kiif lañu. Ndax nit ku boo amee jëkkër waroo dem ci ay sëriñ, dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Te sëriñ bi liggéeyu ko pour mu ànd ak moom, liggéeyu ko, defu ko ko. Lii maa ko wax tamit. Te nañuy atte dëgg te Yàlla tax, nañuy atte dëgg te Yàlla tax. Di jéggalu nag encore. Kaliman maa ngi wàcc.
Avocat.
Waa.
Dégg naa li nga wax suma xarit boobu.
Kii nu mu tuddati?
Déedéet Kali, may ma tuuti ci avocat tuuti. Maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw Dubaay, namm naa la. Waaye dafa am loo wax léegi yow.
Maa la raw Pape Mbaye.
Daa am yow loo wax léegi. Te defe naa yow loolu yow xamoo ko, waaye dinaa la ko wax. Yow bañ nga ko ba da nga wax, da nga tudd sëriñ. Avocat, xam nga lan mooy sëriñ biir Sénégal? Sëriñ mooy koo xam ne yow bu mbooloo mi yëpp taxawee, bu mbooloo mi yëpp nekkee ci benn néeg, ñëpp ci suuf la ñuy toog, yow ci kaw ngay toog. Sëriñ mooy koo xam ne biir Sénégal ku lay nuyu day ñëw ba ci say tànk, sukk ay tànkam, raam, jël sa loxo dëpp ci jëwam. Looloy sëriñ bi Sénégal. Sëriñ mooy koo xam ne su amee soxla wala mu xiif wala mu mar wala mu bëgg lekk, yow soo waroon a lekk yàgg sa njaboot, da ngay jël li ngay lekk jox ko ko mu lekk. Xam nga lan mooy sëriñ biir Sénégal? Su amee bànneex, yow yaa koy gën a savourer bànneex bi. Su amee naqar, yow yaa koy jooyle naqar bi. Yow mi nga xam ne doo sëriñ, yow boo amee naqar moom yoonam new ci. Yow mi nga xam ne doo sëriñ, boo amee problème moom xamula xamoo ko. Kon sëriñ dafa nekk loo xam ne dafa am importance biir Sénégal, moo ëpp daraja président, moo ëpp daraja ministre, moo ëpp daraja gouverneur. Sëriñ day falu ba faw te du folleeku, ndax sénégalais yi dañ leen faw. Sëriñ dafa mel ni buur biir Sénégal. Ba pare nag li leen ko may mooy dañ leen ne dañ leen di yóbbu ci Yàlla. Tey bu doon Ousmane Sonko la xale bu jigéen bi sosal wala Jomaay wala nangam, dinañ ni kii nañu teg vocal yi, ndax Ousmane Sonko nitu lambda la, ndax président la, day toog 5 ans daal di dem yoonam, wala mu toog 10 ans dem yoonam. Mais kii day toog à vie, ay doomam ñëw toog à vie, ay maamam ñëw toog à vie, te lenn tegu leen fa, du ay carte du voté. Dañu woo nit ñi ne leen dañ leen di yóbbu ci Yàlla. Tey xale bu jigéen bi lu mu mënti def, avocat, na sàcc, na dëpp kees ba, yaa ngi dégg, na sàcc, na dëpp kees ba, na tëdd ak naar ba, na doroja naar ba, lekk xaalis bi, am problème am, ñëw fekk Ablaye Diop ne ko: wuy sama ndey, dama lekk sama 100 milliards, waaye dama bëgg nga yóbbu ma ci sa sëriñ bi mu ñaanal ma. Yooyu yëpp na ko def. Sëriñ bi ci boppam, soo gisee ñun ñu intéressé wu ci cas bii, sëriñ bi moo warul woon a toog di def appel vidéo ak yónnee audio ba ñuy futteekoo te ñu wane kanam gi. Kaliphone wane na kanam gi ak bëñ yi. Xoola, xam nañ nit nga juum benn yoon, xam nañ nit nga juum benn yoon fot ci ndab, waaye mag bu fotee ci ndab fotaat ci bëgg foqalee tax, waaye du juumte.
Gis naa ko.
Te kii dañ ko topp, kii du ko ndaw de, du sëriñu ay Kounkandé yi ak ay Baara Ndiaye ki ay Mara Niass ki ay kooku ne woon bu Sonko faloo nee leen ma may xaj. Kii sëriñ la boo xam ne nit ñi dañ ko gëm ba pare dañ koy xoolee sëriñ bu mag biir Sénégal. Bugguma tudd tur, dañ ko naan yow yaay diw, yow la ñuy xoolee diw. Tey ñooñu nga xam ne ñoo bokk ci famille diw moomu, tey war nañoo jóg wax ak kii. Est-ce que yow seetaan nga, dugg nga YouTube ba xam kii kan la, dem nga Google ba xam kii kan la? Kii day solu comme ni sëriñ boobu ñuy tudd biir Sénégal di solo, di waxee nañuy waxee. Boo duggee ca néegam, photo sëriñ bu mag boobu la jël taf ko ne moom mooy diw moomu, ñu koy xoolee diw ci yoon woowu mu bokk. Muy wax waxinu diw, suy wax day wax comme diw, nee na diw nii la daan waxee, nii la daan doxee, nii la daan jëfee. Tey moom su toogee tey di def jëf yu bon yi, tey di tuddoo turu diw naan man maay diw, man la ñuy xoolee diw, tey nit ñi mën nañoo jóg kat di kasse naan ndakati diw nangam a nangam. Donc moo tax ma ni kii ñi bokk ci famille boobu dañoo war a jóg lijjanti ko, parce que lii du benn yoon, lii du ñaari yoon. Tey xale bu jigéen bi lu mu bon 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 bon, avocat, Yàlla dafa bëggoon a weer kii ca xale bu jigéen bi la ko jaarale, parce que Yàlla dafa bëgg sénégalais yi, bëgg sénégalais yi yeew. Looloo tax mu jaar ci xale bu jigéen bi pour weer kii, wan leen ni yéen ñi koy topp, kii du nit ku baax. Foofu la. Mais xale bu jigéen bi ay audio wam, c'est pas l'appel. Soxla wuñu lu mu def ak lu mu deful. Kii toog fii di katt ndaya ki ñàpp ndaya ki woor ba ngoon. Liñ ne woor bésu koor, nga xam ne weeru koor ni mu sellee, yow nga woor bésu àjjuma, àjjuma sax def ci bàkkaar dafa diis, rawatina nga woor naan ko vidéo baa ngi nii, damaa woor, su ma dogee sama koor gi dinaa génne sama koy bi, dinaa daanu. Yow tamit nañ waxante dëgg nag, avocat nag.
Waa dëgg dëgg la. Léegi déglu ma ma expliquer la. Xam nga, il faut rek dayoo sëriñ bi nga wàccee ko rek, sinon di nga ko tollale sax ak Yàlla ci dayoo, te sëriñ bi nit kese la.
Mënuñu koo
Te nit mooy juum. No xaar xaara waa xaara. Non, da nga koy wàccee. Xam nga lu tax? Non, da ngay wàccee dayoo bi, da ngay wàccee dayoo sëriñ bi pour mu nekk nit ordinaire d'abord.
léegi ma Léegi ma chérie, kii dañuy wàcce dayoom bi, bàyyi ko muy jël suñu moroom, muy jël xale yu jigéen ñi nekk Sénégal, suñu sœurs yi, suñu yaay yi, suñu sista yi. Lan moo la leer ni jëlul ay xale yu am ay 5 ans ki 6 ans ki 7 ans ba 10 ans di leen sexal bagaasam yi? Lan moo la ci leer?
Bëri na Sénégal.
Barki démb la ñu jàpp benn sëriñ, yaayu xale yu toog 27 xale, ñu ne ñii ñëpp xale sëriñ bi da leen doon tëdd, te kenn mësu kee wax parce que sëriñ la. Kenn jàpp ko, kenn tëju ko. Ku mën a def nii ñu jàpp la ci appel vidéo, nga ñàkkaat jom ba ñu jàppaat la ci appel vidéo, nga nekk pervers di génn sa taati weeru koor sax mënoo muñ. Nit de man de lu ma caga-caga, lu ma bëgg taat taat taat, su ma wooree du ma xool porno, du ma xool taat, du ma wax waxi jigéen, du ma def lu bon, parce que bëgguma sama bésu koor yàqu. Yow en tant que sëriñ, bésu koor ngay génn sa koor bi naan damaa woor, bu ma paree dinaa xool bi nga dinaa la defal nangam ak nangam. Yow tamit sëriñ bu woor war a xalaat Yàlla, ngay xalaat ay taat. Kooku boo rombee xale bu jigéen, xale yi Sénégal yi nga xam ne seen silpi day bënn, xale Sénégal yi nga xam ne léeg-léeg dañu sol silip toog jàkkaarloog yow nga gis taat, mën nga ko woo ba ci biir néeg bi saxal ko sa kooy bi, xale bi màcc ko nga daanu ci gémminam gi, yaayam dem wax, mu dem wax ko yaayam, yaayam ne ko bu ko wax parce que boo ko waxee ñu dóor ñu génn ñu dëkk bi. Pauvre lu ne ngay dund, soo ñàkkee da ngay nopp, da ngay boole pat ak noppi. Kii boo gisee li tax Yàlla di wane lii, li tax Yàlla weer ko benn yoon, weeraat ko ñaari yoon, am na lu garaaw lu muy def loo xam ne dafa nëbbatu. Te kii bu doon Amérique tey du fanaan ci lal, bu doon France tey du fanaan ci lal, bu doon Gambie sax tey ab Adama Barrow dina ko jëli, su doon Guinée Dumbuya dina ko jëli, su doon Mali dina ko jëli. Mais Sénégal nag kenn du ko jëli parce que sëriñ la, comme nii nga ko waxee, kenn du ko laal, du ñu ay nitu ordinaire parce que ñoo yor sant yu baax yi, ñi sant Diop, sant Ndiaye, sant Gajaga, sant Thiam, sant kii, ay sant baadoo la lañ yor. Dañ waxante dëgg nag ay yow tamit.
Non Pape Mbaye, yow dinañ gën a waxtaan, il faut nga comprendre, mais dinañ gën a waxtaan incha allah. Nañu wàccee dayo gi rek, mu nekk nitu ordinaire comme ñun ñëpp, ndax Yàlla rek mooy dugal nit aljana, mooy dugal nit safara. Sëriñ bi mën naa def li ngeen yaakaar ni Yàlla dina ko yóbbu safara, Yàlla yóbbu ko aljana, ndax diggante ma li muy def nii digganteem la ak Yàlla suñu borom. Bàkkaar gi muy def nii Yàllaa ko ciy jugé, donte ni sëriñ la. Te luy sëriñ tamit mooy ki la jàngal Alxuraan. Amaana taalibe bi nga jàngal, ki nga jàngal Alxuraan muy sa taalibe, mooy ñëw di la wax sëriñ. Loolu mooy sëriñ, foofu la tuuru sëriñ jógee. Mais sëriñ du dayoo boo xamante ni war na toll dayoo gu mat goo xamante ni nit ñi dañ koy sax jël ko dendale ko ak Yàlla suñu borom bi subxanahu wa taala. Du benn, ndax sëriñ bi nit la te day juum, day def
Waa léegi yow, waa léegi yow léegi ma
Waaw, mayel avocat daanal s'il vous plaît, ñoom Aïda jël ak gars yi après yow
bàkkaar, day juum. Waaw.
Léegi Kali Kali dama bëgg a noppi une heure de temps.
ñu kii s'il vous plaît.
Avocat, yow wax nga sëriñ.
Waaw.
Sénégal nag xamuñu sëriñ. Sénégal xamuñu sëriñ. Sénégal xamuñu luy njëriñu sëriñ. Sénégal xamuñu lan moo tax a jug sëriñ. Sénégal xamuñu luy wasila. Sénégal xamuñu luy sëriñ, xamuñu luy wasila. Sénégal xam nga lu ñu xam mooy yaama neex, sa maama ma neex, sa maam dégg naa defoon na fi nangam, yaay doomu diw, yaay sëtu diw, diw nga sa nangam nga sant, sëriñ nga, diwala jur, sëriñ nga, bari nga ay taalube, sëriñ nga, sa garaamb bu rëy na, sëriñ nga, sa waxtaan neex na, sëriñ nga. Duñu xool ndax yow jàng nga, duñu xool ndax xam nga diine, duñu xool ndax xam nga lislaam, duñu xool ndax ragal nga Yàlla. Sénégal dañu lay topp parce que dañ la neex. Sénégalais yi gëmuñu sëriñ yi de, dañ leen di faa parce que sëriñ yi dañ leen di góondi ay nag yu bari lañ leen di wan, ay palaatu soos bernde wan leen lekk yi, parce que population bi dañoo xiif, pauvre. Koo ci bëgg a dajale da nga koy tegal lekk bu bari, dajale say nag, luye say nag, woo pël yi, pël bu ne nga luye ko nag ne ko couleural say nag vert, ñi couleur seen nag bleu, ñu fay leen ne leen na nag yi défilé wu, buñ défilé ba pare ku ne yaxaat say nag yóbbu nga fay leen. Looloo am Sénégal, système la, dañoo bëgg a nax nit ñi. Sénégalais yi ñoo wérul. Boo bëggee sëriñ, sëriñ mooy ki lay tegal kaamilu Alxuraan, laaju la dërëm, Soxlawul dërëm, nga fekk ko satala la yor, dëkk ci sàkket, soxlawul daray àddina, dawalul 4x4, dëkkul ci ay palais, dëkkul ci dara. Foo ko fekk mu toog, mi ngi sukk ci suuf, sukkandoog taalibe yi, toroxlu, di la jàngal xaala laaxu xaala rasul. Bu heure julli jotee mu ne leen jug leen ngeen julli gi, jug leen ngeen woor. Su fa pambaay ñëwee mu ne ko ee tekkil sa jara yi, tekkil sa lam yi, góor du takk jaaro, góor du takk nangam. Su fa waykat ñëwee mu ne ko da ngay way, ah waykat diine da koo dag araamal, diine da koo nangam. Ba mbër bu fa ñëwee mu ne ko góor guy futteeku sa awra di foto di feeñ, nangam ak nangam. Su fa jigéen bu ñëw so toogee mu ne la soxna si muural sa bopp bi kaala, muural sa nangam. Waaye amul sëriñ benn buy def loolu. Bien vrai que sax da ngay ñëw nekk ci lu bon, ñu poussé la ci, parce que ñoom la vrai la fekk.